Ngir bëggoon sauver doomam bu feebaroon bay waaja dee, Yande demoon signé pacte ak benn jinne ngir doomam mën a dund yeneen 20 at. Mbokk yi, ñu leen di demander ngeen teelu histoire bi ndax am na solo lool te di ngeen ci jëlee ay njëriñ. Ñu di leen demander ngeen abonné, like vidéo yi ngir dooleel ñu, te ngeen commentaire ngir wax ñu seen xalaat ci histoire bi. Ca benn dëkk bu ñuy woowee Ñaani, dëkk bu yaatu woon lool, ñëpp bëggante àndoon, marché ba daan bari nit, ñëpp daan ànd ci ànd bu sincère, lu dal kenn rekk ñëpp yëg ko. Benn bés dëkk ba ne selaw, ngelaw amul, xale yi fowuñu, benn bruit amul. Lu ko waral mooy doomu ki nga xam ne mooy Yande moo feebar. Yande doonoon benn couturière bu mag bu ñu respecté ci dëkk boobu, ñëpp bëgg ko. Doomam bu ñuy woowee Baara mooy seul doomam bu mu amoon, moom benn doom kese la amoon, bu amoon 12 at, feebaroon ba tëdd ci lal, yaram bi yépp zone, mu metti lool, foo ko laal day metti, ba mu nga xamante ni jëmmam jooju dafa changé, ndaxte feebar bi ko daloon doonoon na feebar boo xam ne ku ko gis doo am yaakaar ci moom. Tax ba buuru dëkk boobule ñépp ñëwoon doon ko jàppale ak magi dëkk ba, ku nekk indi say xam-xam, ñii tuur nañ deret, ñii def nañ ay sarax, lépp lu ñu xamoon def nañ ko ngir ki nga xam ni mooy doomu Yande jugaat ba mën a doxi ji ay soxlaam. Waaye Baara tëdd rekk fa mu tëdd. Yande ñëw jege ko, toog ci wetam, nan ko: "Baara sama doom, bul dem bàyyi ma fi." Mais Baara waxu ko dara, répondrul, mënul wax dara. Ca la benn mère bu ñuy woowee mère Sali ñëwee ca kër ga. Ba mu ñëwee ca kër ga, ñépp ñëw xàllil ko yoon bi, ndaxte mère la woon boo xam ne ñëpp dañ ko ragaloon, ñii dañ ko doon bàyyi xel, waaye ñeneen ñi dañ ko ragal parce que dafa am ñoo xamante ni dañ ko considéré woon comme jinne, ñeneen ñi ne kii ab rab la, ñeneen ñi ne kii day gis gisaanekat la maanaam. Ñëwoon ci kër Yande ngir jàppale ko ci doomam jii di Baara. Ba mu ñëwee xool Baara, ne ko ne: "Yande, Yande, sa doom jii de la ko dese bëreetul rekk." Yande yuuxu ne ko: "Sama doom warta dem, nan laa mën a def ba nga xam ne sama doom dina des ak man?" Waaye ci saa si mère Sali ne ko: "Am naa solution de, waaye solution bii dafa ànd ak ay risque ak ay sacrifice." Ci la Yande ne tekk, xool ko ba ci yàgg, ne ko: "Ban xeetu sacrifice?" Ci la ko mère Sali waxee ne ko fleuve bu Bago am na doole boo xamante ni rab bi fa nekk mën na ko delloo dundam ba mu mën a dund lu yàgg. Waaye ki nga xam ni mooy Yande hésité bu baax. Yande daan na dégg histoire fleuve boobu di histoire Bago, que ni da daan lekk ay nit. Dëkk fleuve boobu di Bago, nit yu bari yu fa demaan daanuñu ñibbisi, ndaxte da daan wan na ay nit ñu bari dañ fa daan dee, ñuy dégg ay wax yu bari yoo xamante ni fleuve Bago boobu da ko doon def. Loolu Yande di ci xalaat, di xalaat nan lay def, ndax sacrifice du doon lu yomb, parce que lépp looy def ci àddina boo xamante ni dafa ànd ak sacrifice, lu nekk xaj na ci biir. Naka noonu ki nga xam ne mooy mère Sali ñëw teg loxo Yande ci épaule bi, ne ko: "Tey ci guddi fexee la dem ca fe nga xamante ni mooy Kali, ki nga xam ni mooy jinne dex boobu noonu di dexu Bago. Jinne ba mu ngi tudd Kali, waaye Kali dafa amoon pouvoir bu bëree bëree bëri." Yande toog fu mu toog di xalaat naka la war a def pour accepter li nga xam ni moom la ko mère Sali wax. Ci la mère Sali jógee ne ko: "Tey ci guddi fexe la ñëw ci fi nga xam ni mooy dexu Bago. Boo ñëwee ba toog ci dex ba, bul ragal, woowal Kali ñetti yoon, mooy jinne bi nga xamante ni mooy surveiller ndoxu Bago boobu, mooy fi nga xam ni mooy dexu Bago." Waaye Yande tiit lool. Ca guddi ga mu jug dem fi nga xam ni mooy dexu Bago. Ba muy dem mu ngi tiit lool, mu ngi yore benn leket bu am soow ak beneen leket bu am deret, lépp ngir def sarax yi nga xamante ni moom la ko Yande wax pour dexu Bago boobu ak ki nga xam ni mooy Kali, jinne dex ba, ngir mu mun koo Defal li nga xam ni moom la bëgg. Ba mu egsee, mu ngi tiit lool di lox, waaye mbëggeel bu mu am ci doomam moo ko yokk courage ba nga xamante ni la mu bëgg a def dina ko mën a def. Ci la woowee ne: "Kali, Kali, Kali," ba muy ñetti yoon. Ci la ko ndox ma wuyoo ci ay geste, ndox ma di yëngatu, di bouillir, di changer couleur, gën a bula. Waaye mu dégg benn bruit bu sori ne ko: "Maa ngi lay dégg, yow mi nga xam ni yaay Yande, maa ngi lay dégg." Yande jug ne ko: "Dama bëgg nga jàppale ma ba sama doom jugaat." Rek mu dégg benn reetaan bu sori, mu naan ko: "Lan nga pare pour sa doom jugaat?" Ci la ko Yande ne: "Lépp loo bëgg dinaa ko def." Waaye tamit mu déggaat reetaan, reetaan bu sori, bu gën a sori waaye gën a foor. Mu ne ko: "Dinaa ko joxaat sa dundu doom, waaye fii ak 20 at dinaa ñëw jëlaat lu ma moom." Ci saa si Yande tiit ne ko: "Lan ngay jëlaat?" Mu ne ko: "Bu bés ba jotee dinga ci xam dara." Waaye ci kaw loolu fekk Yande mu ngi toogoon ci wetu ndox bi rek, ndox bi créé benn vague, ñëw jël Yande dugal ko ci biir ndox bi, jaxase ko, jaxase ko, génneewaat ko. Ba mu ko génnee, waa village bi xëy ca suba sa ñëw fekk Yande ca tefesu dex ba, jël ko yóbbu ko mu ñibbi. Waaye ba mu àggee, ci surprise am, mu fekk Baara jugaat toog, ki nga xam ne mooy doomam. Baara jug toog wér, ne ko: "Yaay, foo demoon? Gént naa la nga nekk ci biir ndox di lapp." Yande tiit, waaye xam ni ki nga xam ni mooy jinne Kali tenir na ay parolam. Ci la ko ne: "Loolu du dara sama doom, taneel ak jàmm, ñu dund dund bu yàgg." Kali chaque jour, ki nga xam ni mooy Yande fàttewul li nga xam ni mooy pacte bi mu signé ak jinne boobu di Kali. Fu mu toll mu ngi ñaan, di dem ci fleuve ba di ko ñaan, di naan ko: "Bàyyil sama doom mu dund." Fu mu toll mu ngi ñaan loolu. Waaye ñu teg ci 20 at, ki nga xam ni mooy Baara màgg, doon benn ingénieur bu mag ca ville bu Dakar, dem fa di liggéey, di yónnee yaayam, doon góor bu rafet, njool ca kaw, commencé def avenir am. Waaye nag ci la pacte ba jotee, ci la jékki dégg jékki-jékki rek dégg benn wax bu sori bu koy naan: "Yande, li ñu waxante woon jot na, maa ngi ñëw ngir jël li nga xamante ni moom laa moom." Yande daw dem ca dexu fi nga xam dexu Bago. Ba mu àggee ci dexu Bago, di jooy, di yuuxu turu ki nga xam ni mooy jinne Kali, naan ko: "Kali, bul def loolu, bàyyil sama doom mu dund, bu la neexee sax nga jël sama bakkan, waaye bàyyil sama doom mu dund." Kali ne ko: "Mënuñoo remplacer dundu kii par dundu kële, ndaxte sa dundu doom laa la joxoon. Kon boog pacte bi jot na, te duñu waxante woon dañu koy def." Ci saasi ki nga xam ni mooy Baara demoon benn voyage d'affaires, di ñibbisi, xelam dem ci fameem lool, mu namm yaayam. Mu ne nag dafay jaar. Ci la jàddee. Ba mu jàddee, jël beneen yoon ngir ñëw ca village ba. Balaa muy agsi, ci la ko jinne ki nga xam ni mooy Kali feeñu ca taliba ak melokaan wu yéeme, mel ni ndox, ñëw taxaw ci digg taliba. Ba mu taxawee ci digg taliba, fi nga ki nga xam ni mooy Baara seen ndox rekk freiné. Ba muy freiné ak ba muy dal ci benn garab benn la. Ci saasi mu disparaître, kenn gisatul Baara. Village bi ñépp tiit, kenn xamatul li xew lan la. Yande am lu ko metti lool, ndax xam na ni ki nga xam ni mooy jinne Kali fowul ci li nga xamante ni moom la nar. Waaye ci la jékki-jékki dawaat dem ci fleuve Bago. Ci la déggaatee benn voix bu sori, voix bi naan ko: "Jël naa li nga xamante ni moom laa moom, sa doom Baara ñëwaat na ci man." Lekk ki nga xam ni mooy Yande di jooy jooy bu metti, daw dugg ci biir ndox bi, kenn gisatul Yande. Ci suba sa, village ba ñëpp di wër Yande, di wër Yande, di waxtaanee Baara. Baara nga xamante ni ci saa si yëg nañ que ni Baara dee na. Ñëpp Parce que ba ñu demee ca taliba gis oto Baara ba def accident, ci lañu xamee que ni Baara dundatul. Waaye malgré loolu yépp, gisuñu corps bi. Ci ay at yu toftalu, am ay nappkat yu doon napp ci ndox moomule di ndoxu Bago, tiire seen li nga xam ni mooy mbaal ba rekk, sentir ca lu mel ni ab nit. Ñu xëcc ko ba génnee ko. Bañ ko génnewee, ñu xool ko, mbaal mi ak lënd yi nga xamante ni lënt lënt yi nga xam ne ñoo wër mbaal mi, ci lañu gisee ni que Baara la. Ñu tiit lool, ndaxte nit mënul def ci ndox war a mat 2 ba 3 at ci biir ndox. Ci leen ko yóbboo ca biir dëkk ba, wane ko. Waa dëkk ba yépp xool ko, xàmmee seen doom, xam ni Baara la. Waaye ñu tiit lool, parce que ci ndox mañ ko génnee mooy ndoxu Bago, te ndox boobu dafa amoon histoire ak ragal boo xamante ni waa dëkk ba yépp dañ ko ragaloon. Ñii commencé neen ragal Baara, ñii commencé wax ni jinne la, wala jinne dexu ba ci boppam moo dugg jëmm ki nga xam ne mooy Baara ki ñëwaat ci dëkk ba. Waaye ba Baara ñëwee ba yeewu cay nelaw, xippi di laajte yaayam, ci saa si la ko mère Sali mi nga xamante ni moom mooy prêtresse dëkk ba te ñi ragaloon ko, ne ko sa yaay dem na foo xamante ni dootul mës a ñëw. Ci saa si la Baara di jooy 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 yu metti. Waaye ci la fàttalikoo itam ni defoon na accident bu metti boobu, ba léegi amul dara lu xewaat ci diggante bi, ce qui veut dire que depuis boobu da doon nelaw ci biir ndox ba. Ay bés yu jàll, Baara di jéem a dund comme nu mu doon dundee, jéem a nekkaat nit bu normal, di solo, di sañse, di doxantu, nekk ci village boobu. Waaye mu mel ni nit ñi dañ ko doon daw. Xale yi bu ñuy foo ba mu romb, dañuy arrêté seen foo, bàyyi ko mu jàll. Waaye itam dëkk bi ñépp ne selaw, kenn dugganteetul ak moom ndax dañ ko ragal. Benn jour ci la demee ci néegam ne ak benn seetu boo xam ni fa la fa yaayam defoon. Muy xool seetu ba rekk, dégg benn voix ci ginnaawam. Mu xam ni am na lu dugg ci néeg bi rekk, mu yuuxu ne: "Kookan la? Kan moo fi nekk?" Ci saa si la benn jigéen bu solu lu weex tàll, yoroon jëmm bu yéeme, ne ko: "Man la Kali, man mii maay jinne dexu Bago. Dafa am pacte bu ñu signé woon, moom laa ñëw jël." Ci la Baara tiit, xam ni nag lii nekkatul neen. Mu sëkk ci suuf ne ko: "Pourquoi man? Pourquoi sama yaay moo ma jàppale ci lépp loo xam ni moo ci nekkoon? Man mii instant yi dama war a rey ndax sama yaay." Mu ne ko: "Jëlal sama bakkan ngir nga bàyyiwaat sama yaay mu ñëwaat." Ci la tiitee nag, ne ko: "Lan nga bëgg, yow jinne bii? Lan nga bëgg?" Mu ne ko: "Ka nga jël sa dund jox ma ko." Jinne Bago moomu di Kali dafa bëggoon ku ko nekkal ci dëkk bi, di ko defal ay mission am, di ko doxal lépp loo xam ne bëgg na ko. Taxoon ba mu ñëwoon ngir rappeler ki nga xam ni mooy Baara que ni am na mission bu yaatu bu nekk ci kanamam bu mu war a doxal. Ci la jékki-jékki rek disparaître, néeg ba yépp doon ab ndox, ndaxte moom saa yu teewaan ak fu mu mënti teew, ndox da daan am foofu. Moom noonu la daan présenté woo, moom mu le di Kali. Ci ginnaaw loolu Baara tiit lool, waaye mel ni am loo xam ne dafa dugg ci boppam, tax ba Baara génn kër ga ci guddi ga, dem ca dexu Bago ba. Ba mu demee ca dex ba, ci saasi la ko ndox ma muur, dugal ko ci biir. Ba mu demee, mu fekk fa ay nit yoo xam ni ay nit la yu dëkkoon ci dëkk bi, ay nit yu dee ak ñoo xam ne dañu disparaître ba ñëpp yaakaaroon ni dee nañ. Mu fekk leen foofu, ndekete ñooñu ñëpp ay nit lañ woon yoo xamante ni dañoo fay seen pacte, maanaam dafa am lu ñu signé woon ak dex boobu di dexu Bago ki ak jinne bi nga xam ne mooy jinne Kali. Ba mu demee, mu fekk fa ay nit, ba fekkaale fa ki nga xam ne mooy yaayam. Mu mel ni ku nekk ci biir ay gént. Ñu nekk ay nit yu bizarre, ay nit yoo xamante ni ndirootuñu sax ay nit, ndax ay loxo yu gudd lañuy am ak melokaan wu yéeme lool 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 lool, boo nga xamante ni ku ko gis di nga tiit. Ci saa si la ki nga xam ne mooy Baara posé question ki nga xam ne mooy Kali. Ca foofu la ko gisee. Kali itam doon ku ñàng lool. Mu ne ko: Ñépp ñi nga gis fii ay payoor lañ yoo xam ne dañ ma leen fay ci ay pacte yoo xam ne signé woon nañ ko, ma joxaat loon leen ay dund wala jox leen richesse wala lu ni mel. Ñoom ñépp fay nañ li nga xam ni mooy bor bi ma defoon. Waaye yow tey di nga doon exception, di nga génn dem ci dëkk ba di ma fajal ña fa feebar, nekkal ma fa, yaay yor sama baat ci dëkk boobule. Ki nga xam ni mooy Baara ne ko loolu duma ko nangu, ndaxte am naa beneen dund bu ma war a def bu dul di dem di fajaate. Waaye ca naka noonu mu sol Baara xam-xam ne ko dangay choisir nekkal ma fa wala nga ñibbi si toog fii. Ci saa si Baara buggul toog foofu, ndaxte xamul foofu, xamul ñoom fa nekkal. Ca la jógee accepté loolu. Ba mu ko accepté, ca lendemain ba Baara melaat na mu meloon, waaye itam yeewoo ci wetu dex ba. Ba mu yeewoo ca wetu dex ba, jugaat dellu ca village ba. Waa village ba toujours ñu ngi méfiante, ñu ngi ko ragal fuuf, ñu ngi ko ragal ba nga xamante ni kenn sañu koo adressé parole. Ci noonu ku gis Baara fekkoon ni feebar nga, nga commencé di wér. Ñi nga xam ne dañ ko bañoon ba koy waxal ay wax yu bon commencé di feebar, ñii di dee. Waaye nit ñi commencé bu ñu feebaree di ñëw ci Baara, ba ay nit yu daan nekk ca village yu sori dañ daan ñëw ca ki nga xam ne mooy Baara ngir mu faj leen. Ca naka noonu Baara commencé am ay soppe, ñu bari bëgg ko. Waaye nag Baara mu ngi tiit lool këni ki nga xam ne mooy jinne Kali mën na ñëw jël bakkanam. Ca naka noonu la mu jot a dajale ci xaalis, mu daw génn dëkk ba ngir demaat ci benn ci village, ci ville bu Dakar ngir continuer waat ay rêvam. Ba mu ñëwee toog fii ci Dakar, ba mu toogee fu mu toll mu ngi seen ndox mu bari ñuy ñëw fi moom di ko feeñu, muy gis ki nga xam ne mooy Kali di ko feeñu, di ko jox ay signe. Ci la tiitee nag, mu tëdd di nelaw, ci la géntee ki nga xam ne mooy yaayam. Yaayam ne ko dellul ca village ba, dellul nga def li nga xam ne moom la la Kali wax, bu dul loolu dina jël sa bakkan. Ci la tiitee dellusiwaat ci fi nga xamante ni mooy village bu Soogi, continué waat di ñoŋal li nga xamante ni moom la diggante woon ak jinneb Kali, ñëw di faj ay nit, mujj fa doon benn guérisseur bu mag a mag a mag. Waaye nag ca naka noonu Baara yamut ci loolu, ndaxte buggut la mu nekkoon di def. Ca naka noonu mu dellu ca dex ba, woo Kali, tudd ko ñetti yoon. Ca la ndox ma jëlaatee ki nga xam ne mooy Baara, dugal ko ci biir. Kali wax ak moom, mu ne ko pare naa pour des fii, ndaxte li nga ma bëgg a dundloo duma ko dund. Ca naka noonu la ko dex ba wannee ba nga xamante ni Baara bokkatul ca nit yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw suuf sa. Ca naka noonu village ba, ba ñu xëyee, ki nga xam ni mooy mère Sali ñëw ca tund ba ngir xamal ñépp que ni dexu Bago jël na lu mu moomoon, jël na yaayu Baara, jël na Baara. Mu doonoon ñaari nit yoo xam ni soppoon nañ leen lool ca village ba. Waaye li waral loolu yépp mooy ab pacte bu ñu signé woon. Muy wane ni mbëggeelu yaay ci doom dina tax mu def lu nekk ngir doomam mën a am jàmm ak salaam. Mbëggeelu ki nga xam ni mooy Yande ci doomam moo ko yóbboo lu ko dal yépp. Waaye bu dul woon loolu itam dina ñàkk doomam. Mbokk yi, loolu nekkoon suñu histoire tey. Ñu di leen demander ngeen abonné te like suñu vidéo ngir dooleel ñu, ngir ñu mën a def yeneen vidéo ngir bégal leen. À bientôt.